C'est connu partout dans le monde, Pape Cheikh. Industrie yu bëri di ci. Tout de suite ñu gaawal sunu loxo parce que chocolat bi dafa tàng bala muy togg nen bi.
Ok. Ah, boo gaawul tam mu togg nen bi quoi.
Waaw, te jaune bi coagulé ñor ci biir.
D'accord. Donc le temps nga yëngal, ñu xool beneen téléspectateur ci téléphone bi, 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Allo, allo.
Allo, oui.
Kooku?
Soxna May.
Soxna May, na nga def? Soxna May, waaw, ma ni na nga def?
Maa ngi fi.
Naka suba si, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Fooy wootee, soxna May?
Man ci Kambaaw.
Naka?
Ñu ngi fi.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi ci jàmm kay.
Lu ma diggee ak yéen?
Ah.
La.
Defante ñu baax rek.
Sama jikko la.
Te jikko la moom.
Maa leen ko tàmmal.
Waaw.
Da nga bëgg ma.
Waaw, li ñu tàmmaloon rek.
Jeex na kon, yeewu leen may na la 25 000, soxna May.
Ah, merci beaucoup, Pape.
25 000 et puis on ne sait jamais, bu sa kanamee mën nañoo tànn sa numéro téléphone, may la xaru tabaski, dégg nga?
Waaw.
Jeex na, bu la neexee jëndi ngooñ mbaa buum daas fanaanal en attendant sa xar di ñëw, dégg nga? Allez, bu bi grâce ak Crédit Solidaire Afrique. Alors nag ñu ngeek benn carte boo xamante ni peut-être demain dinaa leen wanale ak carte boobu nafa. Dafa mel ni comme carte yëpp, carte Visa la, soxlawul sax ngay am compte, mais boo ko amee, xam nga léegi poset xewatul ak kalpe. Carte boobu nag boo ko amee mën nga fa denc sa xaalis et puis di retirer wala boutique boo dem nga utiliser ko pour ñu jaay la ak fu ngeen mënti nekk, même ñuy dem Màkka. Je vous conseille ngeen dem wuti carte boobu la nga xam ne ni mu ngi disponible ci bépp crédit mi nga xam ni lu jëm ci wàllu finance ak ñoom seen, ñoom ñoo ca gën. Donc Crédit Solidaire Afrique moom la ñu àndal ci yeewu leen bi fii ba 10 heures. Bu keneen ñëwee ñu jëlaat ko, soit ñu may ko xaalis wala xaru tabaski. Sotti nga ci say doom ji, li doom ji lan la?
Waaw, lii de ay gerte la ak amande.
Donju gerte.
Waaw, donju gerte ak amande yu ñu toj rek def ko si biir.
Ok. D'accord.
Donc Pape Cheikh, le temps que nga ñuy gâteau bi di ñor, dañuy jël sunu moule, diw ci sunu beurre Sofia. Bu ñu paree def ci tuuti farine, sotti ci li sunu mélange bi ñu am léegi, enfourné ko, togg ko pendant 30 minutes à 180 degrés.
Super.